Kan lañ la waxagum?
Waaw, ñoo ngi wax ay combat, ñoo ngi wax, ñoo ngi may wax Marley, ñoo may wax Modou Anta, mais bu si sonnee rek ñu jël ko, waaw, incha Allah.
Mais dara taxawagul daal.
Non, dara taxawagul ins bi, mais ñoo ngi ci gars yi, promoteur yi.
Looy wax say supporter?
Waaw, di wax ñu xaar ma rek, ndax na mën a ñëwaat fii nii. Waaw, di wax, di leen wax ñu di leen jox dig daje lu yàggul léegi combat taxaw, incha Allah.
Aja père, ñu dem ci tuus bi, ñu dem ci tuus bi.
Dama gis boy bi ëpp la doole, ëpp la poids.
Père, ñu dem ci tuus bi.
Wallaay ëpp ma doole, ma ëpp poids, ëpp ma doole. Billaahi, waxoon naa ko signature bi, nee naa ko maa la ëpp doole fuuf, te ñi may daan ñoo ëpp doole fuuf, moo ëpp poids, waaw. Père, ñun lundi ba vendredi dañuy liggéey lu wallaahi. Course Ndiaca Fall Yaraax, Père Vieux, Pape Salif, billaahi, Mouhamed Boxu, xam nga dañuy sonn si ñun quoi, billaahi wallaahi. Dama am combat ma ñeer si, wallaahi dama say feebaroon barke Alxuraan.
Kàddu gu mujj.
Waaw, di nuyu waa Yaraax bu baax, di kontaan si képp di jàppale Ama. Xam nga, di nuyu waa Nduuf,